Man nag dama ne woon Sonko ak Diomaye bi ñu faloo ba léegi pare naa si génn si TikTok bi di def ab vidéo di si wax. Waaye nag li tax may wax moom dama ko mënta muñ, dama koo xool muñ. Xaadim Buso mi ma taf ngal la dem leen ngeen seetaani li mu wax Cheikh Bara Ndiaye, man dugal naa ko sama compte sax. Wax ju ko gën a salte, wax ju ko gën a ñaaw ci lépp nga teg ko si ay sos, ndax yaa ko wax ginnaaw da nga dañuy werante. Si nga ne kilifa nga, si nga ne ab jàngalekat nga, wala nekk royuwaay, wala jàngal nit ñi li Yàlla wax, te Yàlla kat moo wax ñu maanu, digal ñu muñ tey muñ le, digal ñu nëbb ayibi jàmbur. Yow nga ne borom xam-xam nga, ne kilifa nga, nga mën a taxaw, waxuma la ayibi waaye fekk loo xam ne dara dara amu si, nga toog si internet jël say ñaari jàmbaar teg leen sa ginnaaw, jàkkaar écran bi amoo leen loo ci rus, wax ju ñaaw ju ne nga jël ko teg ko ci deru Cheikh Bara Ndiaye, te ne daa am looy défendre. Yow waxuma la Cheikh Bara Ndiaye, waaye Cheikh Omar Diagne moo la gën. Cheikh Omar Diagne ci boppam moo la gën, moom mi nga xam ne moo tax nga génn sax wala Cheikh Bara Ndiaye, ndax jàpp na Cheikh Bara Ndiaye da koo défendre sax moo la gën. Saar yi mel ni Cheikh Omar Diagne dañuy wax nga génn di ko naqarlu, bala ñoo pare nga gis ku génn dëggal seen wax mooy sa saar yi. Ana yow kan nit ku am xel te xelam sell te mu bëgg dara fa Yàlla moo jóg du jokk si yow wala mu ñëw di la diglu, ndax li naan borom xam-xam bu naa fekk moo nekk si yow, ndax lii borom xam-xam bu xol bu sell te laab du ko wax, lii borom xam-xam bu ko wax ñàkk am xam-xam sax moo gën si moom, ndax yow li la Yàlla tere lépp yaa ngi si. Wax ju bon ji waroo koo wax sa mbokkam doomu aadama, waxuma laa sa mbokkam jullit, te tegoo ko fenn lu ay sos. Li gën a ñaaw ci wax ji nga dugg ba si naa ay sa jabar ji nga tàggool ak ay sacrifice sa doom. Am na loo xam ne bu ko nit defoon nga jàkkaarloog moom sa bët gis ko, billahi la si laa ilaha illa huwa, bu la doon teg paaka sax war ngaa mën a sàmmante sa ngor ba doo ko wax. Surtout loo xamante bi nii moom ñi lay seetaan ñëpp xam na ne lii du dëgg, te boo duggee say commentaire di nga xam ne sa wax ji ak xeeb rek la la si nit ñi def, waaye kenn du la ci naw ndax doonu sa cër te waroo ko wax. Man dama koo muñ ba sonn, mënuma koo muñ, ma ne danaa génn wax. Lii dafa ñaaw trop ci Sénégal, surtout nag ñoo xam dañ leen di wooyee kilifa. Ngalawaay ñun li ñuy dégg rek ñu koy jëmale si ñenn kilifa yi mu ni métti, bu ngeen te mënta bàyyi rek ngeen dimbale ñu ngeen toog nooto, mais di gën a dolli wax. Li tax ñiy wax di wax te buñ waxee doo leen mën a weddi, ndax li ñuy wax da nga koy gis. Ñoo xamante bi nii dañ leen di wooyee kilifa ñuy gën a xeeblu yoonu, di gën a xeeblu kilifa yi, donte kilifa yi kenn mënu leen a xeeblu sax, mais da ngeen di xeeblu seen bopp rek. Nit war nga koo jël doomi njaaloo nga, ab njabarkat rey yow léegi lu la war a def. Delloo si leen seen xel yi, ngeen nekk ay kilifa, ngeen xam ne àddina bi dara jaru fi nan. Booy wax ngir alali àddina, alali àddina day jeex, ndax looy wax ngir am ko mën koo jot rek faatu. Kon nan delloo si xel yi bu baax a baax a baax, ñuy xool wax yu rafet di ko jëmale suñ mbokk jullit yi. Nit boo xamul si moom rafet loo mën a wax nga toog bàyyi ko di ko seetaan, mais bul génn mukk ci internet bi nga xam ne wax joo fi wax ba keroog alaa yawmi diini mën nañ koy tegaat, ngay wax si nit wax ju ñaaw di yàq ab deram. Am na nit ñoo xamante bi ni dañ koy gëm jàppe ko, am ñoo xamante bi dañuy xam ne lii nga wax dëgg ñu bàyyi la si biir. Kon ngalawaay na ñuy xool rafet ñu koy wax, tey nekk ay kilifa, surtout ku ne borom xam-xam nga. Lii ñaaw na trop. Wasalaam.